Wàllu njàng bi, ndongo yi jàngatuñu lu doy te loolu nekkul li gën. Jàngalekat bi itam joxatuñ ko gëddëm. Lii mënul ànd ak résultat.
Su dee wàllu wér-gu-yaram bi, accueil bi baaxul, médecin yi doyuñu, jumtukaayu xarale yi amul, te ku amul doo faju.
Bu dee wàllu dund gi, mbay mi doxul te munta dox. Ndax lan moo tax loolu? Ki nga xamante ne mooy ñëw di jënd si sa marchandise, su ñëwee moom li ko arrangé rek loolu la koy jënde. Bu dee wàllu càmm gi, càmm gi day na sax, munta bañ a na sax, sàmm gi day na sax. Ndax lan? Jumtukaay ca ay maam la wan. Commerce bi doxatul ndax nguur gi moo ko jatañ pour plusieurs raisons.
Bu dee wutum xëy mi, tàggatuñu ndaw ñi, gungewuñu jigéen ñi, teg ci di parparloo financement yi.
Bu delloo ci wàllu suuf si, ñi ngi saax saaxee toolu nit ñi, di lotissé nu leen neex tam arrangé leen. Bu dee barab yu ñëpp bokk nag, ñu jaay ko mbaa ñu àkk.
Xarañte ak caada yi dundul fii ci Tiwaawan. Bërëbu liggéeyukaay yi dañ koo nasaxal.
Bu dee tàggatu gi ak féexlu gi, benn stade lañ fi am boo xoolee te dëppoowul ak jamono. Salle de sport yi ak salle de spectacle yi waxi nopp.
Man Sidi Ababacar Niang, lii moo ma taxa sonn ci géew bi. Ndax ndaw dañ koy jàngal, tàggat ko, faj ko, jàppandal ko liggéey, xamal ko diineem, may ko mu feexal xolam. Moo tax incha Allah dinaa jëmmal Tivaouane citoyen bi mu méngoo.